Na jàmm ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew Mi Quotidien ci xëlim ak Assane Samb xëy di ñu xibaar nan ñu combat bi nga xam ne moo dox diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall du yomb, te ñi nga xam ne ñuy waa coalition Yewwi Askan Wi dañoo bëgg a gagner li nga xam ne mooy bataille psychologue bi, bëgg a tester seen popularité, maanaam seen doole. Organiser nañ li nga xam ne mooy ab concert de casserole ngir nag pousser Macky Sall ngir nag mu jël ay bagaasam, maanaam defar ay kaakaam, bañ a def ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal. Loole la waa coalition Yewwi Askan Wi di xeex jamono ji nag. Lii nga xam ne taxawal nañ ko ni ay concert de casserole, loole nag mbir mu efficace la, lu baax la, rawatina jamono ji nga xam ne askanu Sénégal ñoo ngi waajal Tabaski gi, nekk ci jafe-jafe. Ñu bare bari dañoo stressé wu, am na ñoo xam ne am xarum Tabaski la ñu tala. Jamono ji nag moom Macky Sall moom tim ma ngi recevoir ay ndaw njokkoo ak Macky, di leen njaay ceeke, di waxtaan ak ñoom. Yéen kaay gi di Les Échos xëy di ñu xibaar naan ñu coalition Yewwi Askan Wi démb amuloon nañu ab concert de casserole, waaye nag des na xumb na nga xam ne moom la xumbee woon bu njëkk ak démb daal bokkul. Démb nag xaw naa géey bu passé université yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, bu ci mel ni université bu Ndakaaru, ñoom démb concert nañ de casserole ba seen xol sedd. Université bu Saint-Louis démb tamit ñoom tim def nañu seen concert de casserole, waaye nag ñenn du commune bu Ziguinchor, ñoom démb concert de casserole bi xumboon na fa loola. Yéene kaay gi nag nee na li tax ni ki démb daal ci biir Sénégal gi yëpp mbir ma desee xumb mooy Tabaski gi nga xam ne moom la ñuy wàcc. Yéene kaay gi de La Tribune nee na ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu yi, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, dañoo concentré wu ci li nga xam ne mooy Tabaski gi. Yéene kaay gi di Direct News ñu xëy fekk fa Lat Diop mi nga xam ne mooy njiitul LONASE, yekk na musiba ak mbelengaan ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Nee na Ousmane Sonko tuuti na loola ngir nag déstabiliser Sénégal, te nag Macky Sall su dee ñetteelu mandat bu ko amee intérêt Sénégal, danañu ko jàppale mu am ñetteelu mandat. Kaddu Lat Diop la, ma ngi ci Direct News. Yéen kaay gi de La Témoin xëy samp ab laaj, nee na qui va arrêter Lat Diop LONASE? Lat Diop mi kan moo koy téye? Waaye nag bu dee am na kenn koo xam ne ma ngi jaawale di confondre serviette ak torchon, maanaam Lat Diop la xamul nag sa bu ñu boxom ak sa bu ñu bojjo. Jamono ji nga xamante ni nag tension bi wàññeeku na ngir nag Yewwi Askan Wi nga xam ne ñoo dakkal seen manifestation bi, ñu baree bari rafetlu ko ci réew mi. Jamono jooje Lat Diop dafa waroon a dem ci ab bureau bi nekk LONASE ngir nag daal di liggéey, loole la ñu ko sant. Waaye nag mu woo taskatu xabaar yi, yekk musiba ak mbelengaan Ousmane Sonko, naan ko rebelle nga ak lu ne. Lat Diop wax na ko ko. Te nag élection locale yi nga xam ne moom la ñu génn Guédiawaye, dañu ko faa gagné moom Lat Diop, gagné bu leer naññ, te xale bu jigéen ba nga xam ne moo ko gagné maanaam kenn xamu ko woon. Ba tey ci journal bi de La Témoin nee na posture pyromane la Lat Diop yore ni ki démb, waaye nag bu jàppee ne kàddum yi mooy attirer attention Macky Sall ci moom, nax na boppam. Macky mi nga xam ne jox na ko ay moyens, tous les moyens Macky Sall jox na ko Lat Diop, jaarale ko ci LONASE, commune bu ndaw bee rek di commune bu Golf Sud, Lat Diop munu koo gagné. Yéen a kaay gi ba tey di La Témoin nee na en tout cas nag discours Lat Diop bi démb faute yi bëri na, incohérence. Lii nag dafay dëggal Ousmane Sonko mi nga xam ne moo doon wax ne Lat Diop ni laar la, maanaam taxawaayu activiste opportuniste la Lat Diop wane ni ki démb. Waaye nag yoon wu yomb wi daal la Lat Diop jël mooy wane insolence ci aw Ousmane Sonko. Ba tey ci journal bi di Enquête, Mame Diarra Fam moom ni ki démb janoon ak taskatu xabaar yi, nee na dina porter plainte état bu Sénégal ndax dañ koo tëj ci anam boo xam ne jaarul yoona. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Niass, njiitul Assemblée nationale, ni ki démb Moustapha Niass tàggoo na. Yéen kaay gi nee na mandat député yi moo jeex, Moustapha Niass fi ni julli tubaab dem na retraite moom Moustapha Niass ginnaaw 10 at yoo xam ne jiite na ko Assemblée nationale. Yéen kaay gi de Le Quotidien nee na budget bu Sénégal 2023 yokku na, ma ngi ci 6000 milliards. Yéen kaay gi de La Soleil nee na collectivité territoriales yi danañu si am lu toll ci 244 milliards. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu procureur bu Ziguinchor ni ki démb ginnaaw digg bëccëg gi janoon ak taskatu xabaar yi, wax na ci gaal gi nga xam ne dafa defoon ay doomu réewum Sénégal ak ay doomu réewum Nigéria ak ay doomu réewum Gambie ak ay doomu réewum Guinée Bissau ak ay doomu réewum Guinée Conakry tëmb ci ndox mi ba am lu toll ci 15 yoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan. Loolee procureur wax na ci niki démb, waaye tamit nee na am na juróom benn ñoo xam ne teg nañu leen loxo, danañu ci ubbi enquête bu leer naññi. Procureur démb daan nañu koy laaj lu jëm ci wàllum faatu Idrissa Goudiaby, daan nay wax ne loolee tamit danañu ci ubbi enquête boo xam ne bu leer naññi lay doon. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Syndicat autonome de l'enseignement supérieur nee ma SAES, ñoom ñi nga xam ne ñoo féete ci université Assane Seck ba sa Ziguinchor mer nañ ba maara détail. Ñoom jàngalekat yi maanaam dinañu amal na gerewub 2 fan, te loolee alerte la, dànkaafu la, ndax nag ñoom nee na ñaawlu nañ bu baax a baax ministère bi ñu dénk njàng mu kaw mi xam ne dafa jëloon ay engagement, waaye nag engagement yooyee defu ci dara. Ñoom jàngalekat yi, ñoom waa SAES Ziguinchor, nee nañu état bu Sénégal da leen a amal xaalis, waaye nag xaalis boobee la ñuy sàkku te waxoon nañu dañ leen ko jox ba léegi phrase daal di xëdd na. Ñoom sax nee nañu examen yi baccalauréat 2022 bii boo muy tuulee dañu koy boycotté.
Côté yéen kaay gi di sunu làmb, ñu xëy fekk fa Ama Baldé. Nee na nag jamono ji am na benn promoteur buy dox ab combat moom ak Bombardier. Avancé na lool négociation yi, waxtaan yi, Ama Baldé Bombardier. Moom Ama Baldé ci sunu làmb nee na jamono ji lépp mën nañoo wax ne yemb na, samay supporter nañu wàcca versé li nga xam ne mooy avance rek moo ci des.